Maaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant. Tey ji ñu dikkaat ak yéen ci seen beneen session taxaw seetlu. Tey ji ñu jagleel ko mbënn mi nga xamante ne ni sonal na Sénégalais yi lool ak rentrée scolaire bu 1er septembre bi nga xamante ne ni l'étudiants yi war nañoo dellu ca daara yu kawe. Kon bu ko defee rek ñu dikk ak yéen ci yaatal ginnaaw bàkk bi. Comme niñ leen ko waxee rek mbokk yi ci boppu xibaar yi, fan yi le taw yi xaw na bari lool ci réew mi yëpp, daanaka moo tax mbënn mi xaw na sonal Sénégalais yi bu baax a baax. Bu ko defee rek kon dañuy daal di dem ba Kaolack fekk fa suñu correspondant boobu di Bachir Kilifa, mu tàllal ñu micro Papa Gadiaga nga xamante ne ni moom mooy ménagère bu kër gi rappeur yooyu la. Kon su ko defee rek dañuy dem ba Kaolack fekk fa Bachir.
Kiile di Papa Gadiaga di ménagère bu kër gi dànkaafu na kiile di Mariama Sarr di maire bu Kaolack ngir mu taxaw gaaw ci taataawu ndox yi nga xamante ne ni tax na ba waa Kaolack nelawatuñ ba yandoor.
Fi nga may jëlee ni benn quartier la fii ci Kaolack, mu am ay citoyens yu fi dëkk, ay nit ñu am jom, ay liggéeykat, ay nit ñu liggéey am jom ñoo dëkk ci zone bi yëpp. Bu ñu bëggee jàll, la plupart du temps charrette mooy jàllale nit ñi, sinon duñu mën a jàll. Te ndox bi dafa wàññeeku actuellement, maanaam li fi fekk nii ndox bi wàññeeku la.
Kaolack, Bachir Kilifa, Paf Design TV.
Kon bu ko defee rek dañuy desandi ci mbënn mi. Xam nañ ne fan yi am na ay nit yu bari yu ci loru. Bu ko defee rek dañuy daal di dem ba ginnaaw raay fekk fa kooku di seen maire ba di Papa Ndiamé Dieng nga xam ne mooy maire Pikine ginnaaw raay nord. Moom tamit mu indi ay leeral ci kooku nga xam ne faatu na ci tunnel yi te mu lab ci biir. Bu ko defee rek ñu dem ba foofu fekk fa Papa Ndiamé Dieng jox ko suñu micro.
Ñaawlu li nga xam ne moo am. Man ñoo naa ci suba, mais leneen mu indi woon ñoo naa gis li nga xam ne moo am. Bi ñu fi ñëwee suba gisuñ ko woon. Après lañ gis ni bi gars yi pompé ba ndox mi wàcc, ñu gis ni am na nit ku fi tëdd, ku génn àdduna, mu ngi tudd Bassirou Sarr. Ñu ngi wër ay njabootam, ñu ngi woo ci contact yi, mais ba léegi jotaguñ. Et c'est l'occasion bu ñu xamee kooku xale bu jeune la, trentaine d'années, bu am dërëj yu xaw a gàtt. Ku xam tur boobu rek vraiment nga jege police ginnaaw raay pour ñu xam kan la.
Ay ñaata at la?
Une trentaine d'années. Ci carte d'identité bi ginnaaw raay leen bind. Waaw, ginnaaw raay leen bind, centre APIX. Je crois que loolu daal lañ ci am comme information.
Mbokk yi, comme niñ leen ko waxee ci bopp xibaar yi rek, étudiants yi waroon a dellu ci daara yi kawe yi depuis le 1er septembre, waaye dina état bi def ne dañuy dellu pàcc par pàcc. Kon rek su ko defee dañuy daal di dem ba université de Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fekk fa suñu correspondant boobu di Ibrahima Ba, moom tamit mu indi ci ay leeral ci situation bi nga xamante ne ni étudiants yi ci université bu Ndakaaru ñu ngi koy dund jamono jële.
Di remercier les responsabilités yi nga xam ne moom la état bi jël, encore les autorités administratives du COUD, c'est-à-dire de l'université Anta Diop Dakar. Dem nañ ba xam ne instant bi les étudiants sont responsables, parce que boo ñëwee université am na ay mesures yoo xam ne ñu ngi fi, gars yi jël nañ ko et ñu ngi def de telle sorte que boobu ba léegi université ça fonctionne très bien. Dégguñ fi ay cas yoo xam ne vraiment ñu ngi au sein de l'université Cheikh Anta Diop de Dakar. Waaw, am na benn côté boo xam ne motal nañ ko, mais am na benn côté boo xam ne encore manqué na, parce que tey li nga xam ne moom la ñu waroon def, c'est-à-dire am le maximum de masques au sein du campus, mais booy dugg ci grande porte bi am na foofu ay lavage de main avec des gels yi nga xam ne autorité COUD yi teg nañ ko fa. Encore un agent de la Croix-Rouge. Plan de reprise bi encore foofu noonu moo xawoon ak jafe-jafe, parce que ni nga xam ne noonu la ko état bi jëlee woon ak ni nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jiitoon amicale bi jëlee woon bokkul woon. Foofu lañ xawoon am benn confusion bu ndaw, mais buñ toogee waxtaan, li nga xam ne moom lañ jël mooy reprise graduelle bi nga xam ne, mais heureusement que loolu noonu instant bi gis nañ ne moo nekk la meilleure solution. Avec la reprise graduelle, ça veut dire que mun na diminuer taux d'évaluation du Covid.
Kon su ko defee du ñu yem foofu, dañuy daal di dem ba Ndar, dem ba université bu Gaston Berger nga xam ne jamono yi ñu toll étudiants yi ñu ngay amal ab dox jugee Ndar jëm Ndakaaru ngir seeti ko nga xam ne mooy ministre bi nga xam ne moo yor njàng mu kawe mi ngir wax ko seen ay doléance. Kon su ko defee rek dañ ngi jox suñu kàddu kooku la di seen président di Chérif, moom tamit mu indi ci ay leeral.
Comme ni ngeen ko xamee, depuis le 1er septembre Jàng meeg jàngale bi waroon na commencé fii ci université Gaston Berger de Saint-Louis, mais tey 10 fan a ngi nii coordination des étudiants de Saint-Louis di def benn doxu ñaxtu ne tey jii nii kenn du jàng, parce que dafa am benn plan reprise boo xam ne administration bi teg na ko fi. Plan de reprise boobu tey jii nii xam nañ ne tey garantirul intérêt pédagogique bu étudiant bi. Loolu tax na tey coordination des étudiants de Saint-Louis nekk structure boo xam ne dafa responsable. Bi heure waxtaan jotee waxtaan nañ. Tey bi ñu rencontré ak autorité bi, autorité bi xamal nañu ne tey jii nii ñun bu ñu revenir ci suñu décision wu reprise bi nga xam ne ñëpp lañ bëgg ñu ñëw ci campus bi, ñu proposer leen benn plan boo xam ne nii acceptable na. Loolu bi ñu ko defee, grande surprise, tey jii nii autorités yi ci université bi nga xamoon ne tey jii nii ñoom ñoo waroon ñëw taxawaat, ñëwaat waxtaan ak coordination des étudiants de Saint-Louis, au lieu ñu waxtaan, mais dañoo continuer tey jii nii ci seen forcing bi. Tey jii nii day defaat violence sur elle-même, di xamal communauté bi ne tey jii nii dañuy suspendre suñu mot d'ordre, mais suñu plan bi duñ ko bàyyi, parce que tey jii dañuy continuer xeex bi, parce que ñun ñoo leen di représenter.
Mbokk yi, bu ko defee fii la ñuy yem ak yéen ci xibaar yi, di leen gën a wax ne rek coronavirus bi mu ngi ci réew mi. Bu ko defee ñu gën koo bàyyi xel, di sàmmonte ak ndigle yi nga xamante ne ni waa kër docteur ñu ngi koy digle. Bu ko defee mbokk yi, fii la ñuy yem ak yéen ci seen taxaw seetlu ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.